Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 25 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru septembre ci atum 2025. 25 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma setal ci ay bàkkaar ak i njuumte. Allahuma tahirni min addunubi wal xataaya. Allahuma tahirni min addunubi wal xataaya. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu ngeen dul woon def bàkkaar, sunu borom dina leen fi jële, indi fi aw nit ñuy def bàkkaar di ko jéggalu, mu leen di jéggal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi bi yadih, law lam tuznibu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yuznibuuna fa yastaxfiruuna allaha fa yaxfiru lahum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 41. Tisbaar 13h28, 1 waxtu yu tegal 28. Tàkkusaan 16h28, 4 waxtu yu tegal 28. Timis 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Gee 20h19, 8 waxtu yu tegal 19. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56, di so 19h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفاني.